Waaw, li am solo mooy maanaam lu mat a jàngat la. Ndax bu Yàlla dogalee nga nekk ci am penc di jàngat, boo gisee loo xamante ne ni askan wa dañ koo def te xamee woo leen ko woon, dañ ko war a jàngat, ndax lii du lu bees ci àdduna nag. Am na ñaari président yoo xam ne ca Argentine mas nañoo wàcc ci cause bu mel nii. Mooy tëggal leen concert casserole, ci lañ seenu wàcc jaare. Boo demee ci Amérique latine, ci dictature yi nga xam ne suñ masaan toog la ñuy fexe ba nga xam ne askan wa dootuñu leen may fu ñu yàq seenu nàkk, ba nga xam ne desewuñ lu dul seeni balcon ak seeni buntu kër, ñu daal di dajaloo def lii. Ak lu mën a am nag mooy askan moom buñ dajaloo rek, maanaam mooy loo xam ne kenn mënu koo faj. Buñ nee place de l'Obélisque, ñenn ña dem, ñenn ña toog sax dana am ñuñ ca rey. Buñ nee maanaam loolu lépp ay wax la. Te Macky Sall boo gisee marché yi mu doon tereeg lépp mooy weddi gi ko askan wi weddi la bëggoon, la bañoon, maanaam am fenn fuñ ko mën a firndeele. Buñ tajee l'Obélisque danañ ko firndeel, wala buñ demee ci élection danañ ko firndeel. Fuñ mën a dem nag mu ngi daan kar. Li am démb nag mooy loo xam ne kenn mënu koo labaj, kenn mënu koo sàcc, ab préfet mënu ci dara, ab gouverneur mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Parce que nag daanaka fa Amérique latine eggoon lañ yegg. Parce que bu fekkente ne léegi boo ñaanee ab marche, buñ la ko mayee, boo fa jëlee kàddu ñu ne li nga doon wax tegginu wut kuñ ci jàpp ak kuñ ciy bàyyi. Boo ñaanaatee marche ñu ne bul ko def, boo ko forcé ñu fetal ci ay nit ñu dee. Te ñu leen fetal buñ paree ay docteur ak i gendarmerie ñooy dajaloo di bind ay yoo xam ne askan wépp xam nañ li amut. Ñu naan ay kii moom da doon taal pono dee, kii ab paakaa ko rey, kii lee ko rey, loolu lépp nga xam ne maanaam wét rusuñu sax maanaam di fen askan wi ñu koy xam. Loolu foofu la Sénégal yegg si. Mooy bu ñu marché, bu ñu fa jëlee kaddu, booy wax ñu ne li nga wax tegginuwul, ñu rey la, ñu tëj la. Boo ñaanee préfet banque lànk, te ay ñaan ak may wërte woon a am ci fii ci Sénégal. Préfet bañ, soo ko forcé ñu génne bal rayal yi fetal. Léegi nag suñ buntu kër yi ak balcon yi moo ñu dese, kenn moomu ko. Waaw, saa bu ñu neexee rek nañ fa taxaw fëgg. Léegi nag lii am démb am na lu ñu ci mën a jàngate.
Muy lan?
Mooy buur ba dafa amoon dëkk, not ñépp, benn jarbaatam ñëw ca dëkk ba, moom xamul nu mu demee. Su buur bi dee not kenn, mu ko ne waa li ngay def nii di wax, mu woo garde yi leen fexe leen ba rey ko. Ñu ne ko ah kii de sa jarbaata. Mu ne waaw, sama jarbaata, bëgg naa ko lool, waaye ngànnaay li gën a rëy ci àdduna, maanaam ngànnaay li gën a wóor ci àdduna mooy ñu ragal la. Te kii dafay dindi ragal kiñ ma ragal. Maanaam takk der yi ak Macky Sall, ngànnaay liñ amoon mooy dañoo fexe woon ba nit ñi ragal leen. Ñuy caaxaan di caaxaan di caaxaan ba si ba Sonko dindi ragal ga nag. Fii ne maanaam buñ xasee ba ñeme la, ngànnaay loo mën a yorati du ngànnaay. Buñ xasee ba ragal la, boo yorul ngànnaay it yor nga ngànnaay ndax ragal nañ la.
Du ngànnaay, waaw.
Ñoom nag ragal gi lañ dindi. Loolu moom moo ca am. Bu ko defee nag xam naa ne danaa wax président itam article 80 na ci dugal daagu fuñ la nobe, ku ko waxati na xam ne moom lay waxal.
Waaw.
Waaw, loolu moom ku ko waxati article 80 rek yaa ngi offensé chef de l'État bi.
Daagu fuñ la dobal lu tax?
Waaw, fii moom kenn nëbbatu ko fi.
Ah?
Waaw, bu fi daagoot kenn nëbbatu ko ci réew mi. Waaw, fépp ci àdduna, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp a tëgg. Waaw, daagu fuñ la nobee moom fu mu ko déggate wala kenn buggul ku ko waxati nañ ko dugal ci article 80, xam ne Macky Sall lay léew. Waaw, moom nag damaa yaakaar ne ci buuri kaj buuri siin yi la bokk.
Waaw. Buur siin yi.
Buur Gédé ak buur siin yi, Sàll ngaari lam tooro buur siin. Am réew nag boo fa dëkkee, aw askan dajaloo, kenn xamul la, kenn gëmu la, askan wa dajaloo ba jox la doole, xëyaat suba wan la ne bëggatul la.
Waaw. Waaw.
Boo leen delloowut seen moomeel it war ngaa dox doxinu kuñ bañ nag. Mooy di dox ndànk, di wax ndànk, bu sob dat matee nga dem. Waaw, lii nag am ndimbal la ci moom, ndax bu fekkoon ne bopp bi am na lu muy xalaat it, am pexe du yàqoo cim xel, waaye war naa xam nit buy xalaat lu ko neex lay xalaat, waaye buy jëf fu lu mën a def rek lay def.
Dox ndànk wax ndànk. Waaw. Waaw. Waaw.
Noonu la demee. Léegi nag démb lii am nañ ci njàngat.
Muy lan?
Mooy dañu Ousmane Sonko dafa wax ne nañ tëgg ay bool 20h10 ba 20h05, 20h00 ba 20h10.
Waaw.
Mu nekkoon waxtu woo xam ne nag ba jamonoy neex moom ci nii dañ daan tàng jër ba ku bëgg a laal ci nit doo ko laal.
Waaw.
Ba jamonoy neex ci heure boobu la daa gën a jàpp.
Waaw, waaw, da daan tàng. Waaw.
Mooy heure boobu la paa bi sëlmal timis, meer bi dekkal reer bi, cere ñeexum cere ji bax wala mbaxal mi tàng.
Waaw, waaw.
Waaw, booy lal ba sank nële, paa bi ñëw yor kurus gi tuuti, ñu newaat allah ko bar ci jàkka ji, mu dem delsi boobu ay 20h30, ñu daan ne yekk leen reer ba ñu tël cin li teg.
Mbaxal mu tooy.
Suñ demee nag ba 20h30, 20h gi ci cin daan ëpp jot, bi cin daan gën a ñàkk jot, nga xam ne cin bu disponible amul woon Sénégal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bu demee ba cin yépp disponible, Macky Sall war naa yëg ne yàq na dëkk bi.
Dëkk bi taxal la. Dëkk bi taxal wax ci li disponible.
Waaw, parce que cin ak bool ak kuddu cin waar ak marmet ak palaat ñoo doon wax ak Macky Sall biig. Te yooyu nag Maanaam bu nu waxee rek nag wax jeex na. Ndax moo Youssou Ndour ay ko xotti saako ceeb lan yoroon.
Waaw.
Naan dara nekkul ci saako yi. Saako ceeb nag am na ñu yor kër te amuñu ko.
Waaw.
Waaye cin mu defut dara moom. Loolu moom àggunu fa woon.
Musiba la. Waaw waaw, yegguñu fa.
Cin yëpp am cin lu disponible mësta am ci réew mi.
Waaw waaw, amusta.
Fii nag cin yëpp a disponible. Boo demee Sacré Cœur gii la muy rëy rëy rëy, ñaari cin a fay tàkk, mooy borom cere jeeg borom laax bi.
Waaw. Waaw.
Bu noppee cin yëpp a disponible. Kenn fii ne bu Sonko ne woon jël leen pot yi ngeen fëgg ko, kenn du tëgg ndax pot yi dañoo jàpp.
Waaw.
Heure boobu ku ne yor nga sa pot def ci caagri wala laax teg. Waaw. Waaw.
Pot yi dañoo jàpp.
Pot yee jàpp. Fii ne ci nii moom jàppatu lépp dara nekku ci, bu la neexee génnal football.
Ci ni moom dara ne. Waaw waaw.
Dégg nga? Maanaam loolu moo nekk Sénégal.
Waaw.
Boo xoolee ca gannaaw, maa ngi koy tooñ seexu naa léegi bi ñuy ndékki, ma ne ko seexu naa bu njëkk ca gannaaw tuuti, maanaam mayka yi dañoo yëgoon ne sénégalais yi duñ lekk, ñu ñëw wut ay mayka.
Waaw. Waaw.
Xam nga mayka sax aw sant la.
Waaw.
Waa Tumbuktu yooyu ñoo ñëw fii sant mayka, kenn ku ne tujj ay tànganaa.
Sant waaw.
Bu njëkk lekku baaroo la woon ak lekku kii.
Waaw.
Waaye léegi del xool ran mayka yi, da ngay seen ab borom moom ran sax, maanaam ku gaare xool geesu geesu kee gis ko waaw, jànq ji di tubaab tubaab loo lépp boo demee ci mayka yi fekk la.
Waaw.
Léegi waaw, non, léegi néew bi daa wàcc parce que bu njëkk ba patron yi ñoo daan, maanaam néew ji doole ñoo daan dugg ci mayka yi.
Wax nga dëgg de. Waaw waaw, niveau bi waaw waaw waaw.
Léegi nag patron bu la gën a fort, maanaam bu dee reere 1000 francs bu balaa weer wee dee mu lebi.
Waaw.
Doxatut, njëg yi seer na, courant seer na, facture yi ndox yi seer, transport bi seer, ba pare ëf, dégg nga, daanaka nit ñi lañ daan am la ñuy am te loolu mënatuñ caa dund.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu moo indi suñ nee wax leen ak Macky Sall ñëpp génn wax. Li ci desit mooy Yàlla suñ borom mën nañ ko cee gis.
Waaw. Muy.
Barki démb daa jëli barrière kër Ousmane Sonko gee, barricade lañ ngeen koy wax xaw ma, teg fay policier na bu fu kenn jaar.
Waaw.
Sonko bëgg a génn ñu ne barricade kër gi parce que ci doole la ko tegoon. Démb daa gaaw yónnee camion abbu barrière yi yóbbuwaat ko buntu këram, barricade boppam pour bañ ko dugg néegam di ko fëggal. Looloo Yàlla. Waaw.
Démb boppam la barricade.
Ah, est-ce que du même barrière yi dégg naa da ko yónnee ne gaaw leen dem kër abbal ma Sonko barrière am yi gaaw, parce que booy sama biir bu bàyyi woon booy biir néegam la ñuy dugg dóor fay bool.
Bool. Waaw.
Mu gaaw jël barricade yi barrière boppam, jël police yam tegaloon Sonko naan buñ gën tegaat ko fa, nekk ca biir ragal a génn.
Tegal ko boppam.
Noonu dong la àdduna demee nag. Maanaam loo àdduna lépp balub teng si la, booy sànni muy del si waat.
Yàllaay Yàllaay Karim. Waaw, Yàllaay Karim.
Noonu la affaire bi demee. Mais en tout cas daal li am démb ku yaakaar ne dégg naa nag ñuy saboote naan am pola, ku yaakaar ne nit ñi dañoo sawarub ruube sawarum po, santaane ko bu subaa.
Waaw. Waaw waaw, ñuy wax noonu am na ñuy. Waaw waaw, loolooy mbir mi.
Waaw, loolu rek laa lay tontu. Maanaam ku naan am fo la woon, dañ doon ruube, dañ doon lii, yow toogal rek nga santaaneem ruube ba xam danañ la ko defal.
Wallaay.
Affaire bi du ruube du dara, message la. Ndax 20h50 déggoo ko tëgg bal, dégg nga, 20 heures 19h50 déggoo ko tëgg bool.
Message. Déedéet. Waaw.
19 heures pile man ci mbedd mi la ma fekk ma koy dégg, may xool. 19 heures 20 heures pile da ngaa dégg mbir yi naan rëng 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 rëng, dégg nga.
Waaw. Waaw, gars yi respecté nañu heure bi moom bu démarré bi.
Te Macky Sall it war naa xam ne rëng-rëng biig jii war naa yëg ne maanaam transhumance yu bari yooyu indi luñ ko dara. Man xam naa transhumance boo xam ne mook jabar ji da ko ne man damay tëgg fii, mu ne ko non non doo ko fi tëggee, mu ne ko danaa ko tëgg.
Indi ñu ko dara. Waaw.
Dégg nga, mu ne ko léegi nag mu dem ba affaire bi jaaxal ko, mu ne ko léegi daal damaa bëgg nga wormaal ma ndax koñ bi mënu ma fee di wooteel Macky Sall ñiy tëgg ay bool sama kër, loolu rafetut. Mu ne ko kon danga may bàyyi maag bon beeg sama ñaari doom nu dem sama kër yaay tëgg bu noppee delsi.
Tëgg.
Mu nangu. Damaa xalaat nag ma ne bi ma ko soxna si waxee ma ne ay waay ku munta ku dem ca Macky Sall mën a yóbbaale sa jabar ba noppi naan yóbbu naa waa koñ ba, xam nga ne yaa ngi naxaate. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, ca la nga xamante ni bi mooy tëgg mi nga xamante ni bi démb toj na dëkk bi rong-rong goo xamante ni bi amul àpp, nga xamante ni képp ku doon nelaw yeewul leen dikk leen seetaan. Cheikh Bara Ndiaye, ginnaaw bi ñu jógee ci waaw waaw, parce que am na ñuy wax ci affaire gi, rawatina Gaston Mbengue, moom sax dafa jot umu.
Waaw, ñu naan ay day umaateeg yooyu. Loolu gis nga dama ne am na ku ma ko laaj démb, ma ne ko kum fekk nga umu lay um.
Waaw waaw, Gaston dafa umu nag parce que làmbam yi doxatut moo tax.
Ku umu ba sa ndab, ku umu ba sa ndab ube ci ginnaaw timis, kooku umu nga ba noppi yëpp ngay daw umu.
Waaw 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 waaw, wax nga dëgg.
Waaw, fetal nag day reyee, waaye ca kam jublu lay rey.
Waaw waaw waaw
Maanaam bu amee lu ci bonit, xol yépp ci Macky Sall lañ jëmale woon ak gouvernement bi.
waaw.
Waaw, ñun moom bu dee daa am gaaf gu ci nekk ak lu ci mën a nekk, lépp lu ci mën a nekk rek ma nga ca, waaye nga jëmale nañ ko ci suñ gouvernement bi.
Waaw.
Bu dee day umee na leen um, bu dee day wàccee na leen wàccee, bu dee day dàqee na leen dàq.
Waaw waaw waaw. Waaw waaw.
Nun daal ñun biñ koy def suñ xol yi ci Macky Sall ak ñi ko topp ak justice am bi yooyu ci la jëmoon.
Waaw. Dëgg la, dëgg la. Macha Allah.
Voilà, fetal nag dana rayee de, waaye kim jublu lay rey.
Waaw.
Biñ koy tëgg nag Macky lañ ci jublu ñun.
Ki mu jublu la. D'accord.
Waaw,
Waaw, parce que Gaston mi koy wax noonu, xam nga làmbam yi doxatut, kii bi vraiment umu na. Loolu xam naa moo tax mu naan day ume.
moom nag danaa la wax dara, bis bu nee day umaatee bu subaa mbëri danañ dajul tëggal koy bool de bay ba mu wax.
Waaw. Waaw.
Moom bu gisee luy umee bay moom bañ ko wax kenn.
Jaajëf Cheikh Bara, macha Allah. Cheikh Bara, marche bi nga xamante ne bi nag, parce que wax nga sànq sax ba tudd Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga xamante ne bi encadré nañ kër gaak yooyu ak li nga xam ne xew na, loolu yëpp nga xamante ne bi tamit xew na ci penc bi, nga gis ni ñoom Déthié Fall ak yo yi nga xamante ne bi yëpp xew, maanaam daal marche bi nga xamante ne bi échoué na, noo jàngatee ni nga xam ne bi gars yi nee nañ nañu bëggoon a def maanaam pour yegg bi yoon, gars yi ñu ngi fëgg seen dënn naan état bi réussir naak et cetera, noo gisee marche bi nga xam ne moo am?
Waaw, marche bi am na.
Am na.
Waaye damay wax ne Ousmane Sonko dafa nekkoon benn tomb tomb bu doon dominer Macky Sall.
Benn tomb tomb.
Maanaam mentalement.
Ma waaw ba léegi day tëdd waaw pa parolement.
Waaw. Dem ñëw di ko dominer parolement. Waaw, boobu nag sama français bu ko kenn sàcc. Parolement la ko doon dominer. Bu waxee rek dëkk bi yëngatu.
Parolement.
Waaw, mentalement la ko doon dominer ba mu yàgg mu koy dominer parolement.
Waaw. Ki day saboté quand même.
Léegi nag daa ma Sonko day bëgg a jóge ci parolement, maanaam nag léegi di ko dominer nag physiquement.
Waaw. Physiquement.
Waaw, mooy su wootee marche, maanaam bu defee action rek day jeexital ci sénégalais yëpp ba ci tëggum démb mi.
Ah. Mooy lan? Waaw. Waaw.
Bu wootee marche boo ko validé,
Waaw.
commerçant yeeg jaaykatu cere yeeg ñëpp na tekk dem marche ji.
Waaw.
Boo ko invalidé, dëkk bi saxaar si sonal la. Maanaam boo ko validé, mbooloo mi sonal la, boo ko invalidé, saxaar si sonal la.
Waaw.
Parce que li koy firndeel mooy keroog bi ñuy def marche ay ajuma bi jàll, Macky Sall mi ngi amoon rendez-vous ak waa Ranérou ak waa nu mu tuddati Dagana la waroon a dajeel.
Waaw.
Bi ñu dajee, bi ñu waree daje, ñu ne ñoom Sonko nee dañuy marche force. Macky Sall daa xëy dem génn Dakar bàyyee ko ñoom Sonko dem Popenguine dalal fa ñooña. Loolu nag daa am li muy wane. Mooy Macky Sall bu fekkente ne ñoom am nañ force de l'ordre mën nañ.
Waa jot li mu wax dëgg la rek, Sonko sonal la Macky Sall.
Waaw, dafa dem kii. Non, xam nga Macky Sall fu Sonko ne damay marche, moo xam buñ validé ak buñ invalidé.
Jërë Sonko xeexam du jeex. Waaw.
Na woo Macron ne ko fekk ma ci Sénégal Dakar ca bis booba ca heure booba, ñemewu ko.
Xalaatu ko.
Ñemewuta woo kenn nit ci benn comme wormaal ci bis boo xam ne opposition bi dañ ne dañuy marche, mu ne du fi amee ba pare bëgg a defi activité am. Moom kay réew mi daa mel ne léegi bu ko gaa yi soxlaa moom da leen koy bàyyee bañ noppi ci delloo ko.
Waaw.
Waaw, liy firnde nag mooy na ko gaa yi soxla mu soxla ko ba xam la mu bëgg dana dox.
Waaw.
Waaw, daanaka daal moom ajjuma ji bu gaa yi ne dañoo soxla réew mi, moom ak lu mën a xew dana leen ko bàyyee leen policiers yeeg yépp ca opposition ba lañ jëm.
Waaw. Waaw.
Moo xam dañuy dóorante, moo xam dañuy defante dara, waaye dana leen ko bàyyee aw ganam xaar ay soxlaam xaar ay audience am xaar ba gaa yi pare joxaat ko réew mi. Fii ne moom bu ko gaa yi soxlawul rek la yor réew mi, waaye saa yoo ko gaa yi soxlaa nangu ko. Foofu la yëfi toll nag.
Foofu la fi toll.
Waaw, léegi nag loolu lay wane.
D'accord.
Marche bi jàll nag dafa am lu am mooy dafa am loo xam ne injustice la.
Waaw.
Waaw, doomu aadama nit mënta taxaw aaye la nga circuler.
Injustice.
Te keroog aaye wu ñu woon marche, mais circuler lañ doon aaye. Parce que Sonko dañoo ñëw ne ko doo circuler, ñëw ne Barth doo circuler, yeneen opposants yi nga xam ne circuler nañ tamit dañ leen a jàpp.
Waaw, circulé waaw.
Parce que man bi ma déggee ñu ne jàpp nañu Ahmed Aïdara, am naa sama xarit boo xam ne xabbaan la tudd, ma nga dëkk Paris, dama ko doon bëgg a woone ko bul génn, parce que moom day faral di sol tisetu Ousmane Sonko.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko boo génnee tem ñu jàpp la ne la da ngay ñëw ci marche bi. Waaw, ma nga Paris la nekk.
Paris.
Waaw, ma ne ko damay bañ ñu jàpp la ne da ngaa bëgg a participer ci marche bi.
Ah. Ah.
Parce que man damaa xam ne benn waay bu nekk Géejawaay, place de l'Obélisque la ñu wootee marche bi, mu nekk Géejawaay génn di doxo tànkam, nga jàpp ko ne koy yaa ngi ci marche bi, kooku war ngaa mën a jàpp gone gu nekk France ca 18e ne ko yaa ngi ci marche bi, dama da ngaa participer ci marche.
Waaw. Waaw.
Bu dee loolu Ahmed Aïdara ci marche bi la participer rek, waa 18e ak waa Berlin ñëpp a ngi woon ca marche ba. Kon xam naa ne parce que loolu moom loolu lay nuróol, ndax bu fekkoon daa yor oto wala mu def lenn luy wane ne daa jëm ci marche, mais koo xam ne mbedd la yor di dox akub tànkam ca Géejawaay, diggante Géejawaay ak l'Obélisque, nga xam ne daanaka mën nga fee jël vol, nga ñëw taxaw naan ko
Loolu lay nuru. Waaw. Géej ak Robinson.
bu amee aéroport de nga jël fi vol boo muy tuut.
Waaw.
Waaw, léegi nag nga mën a taxaw daan ne kii ci marché bi laa ko jàppe, loolu du waxi dara.
Waaw. Waaw, ca waxi jaaxal.
Léegi nag noonu la demee. Bu ko defee maintien de l'ordre yi tamit, maanaam presse bi moom wax nañ leen soit que ay rebelle ngeen, soit que ay assassin ngeen.
Ñan?
Waaw, soog ñoom police ak gendarmerie.
Hee, c'est pas nu ko ci waxe.
Ah, presse bee ko wax de, parce que ñoom dañoo ñëw doon def maintien de l'ordre, mooy di jéem a aar Sénégalais yi ak sécuriser leen.
Waaw. Waaw.
Bañ fay jógee rey nañ ñett, presse bi ne am nañ ndam.
Waaw.
Waaw, ab rebelle nag moo jëm ca, moo dem yori fetalam dem ca nit ña rey leen dellu si am ndam, baa koy doon xare ji. Waaye koo xam ne nii moom da nga ne woon da nga doon aari nit ñi, sécuriser leen, nga rey ci ñett dellu si ànd ak ndam, Loolu du lu kenn mën a wax.
Waaw. Waaw.
Te marche bi jàll dafa wane ne incompétent tamit daf cee am.
Waaw.
Parce que marche boo xam ne 15 heures la tàmbali, jeex 20 heures, nga rey ci maanaam diggante 5 waxtu nga mën cee rey ñetti bakkani doomu aadama.
Incompétent. Waaw. Waaw.
Kooku defuñu seen liggéey nañ ko war a defee, ndax mois de mars Sénégal gépp a marché woon di mars, te marche bi duré woon na 7 jours ba 8 jours, 14 personnes lañ ci rey.
Waaw. Waaw.
Su fekkente ne nag marche bi 4 heures de temps la duré, ñu rey ci 3 personnes, kon day wane ne ñoom tam saa bu takk der rayee manqué effectif la.
Manque effectif.
Waaw, buñ matee sëkk, gis nga sénégalais yi buñ génnee mat sëkk bari, kenn du leen rey. Takk der yet buñ génnee mat sëkk duñ rey kenn, dañoo matut. Maanaam buñ sonnee nag dañuy def loo xam ne nii waruñu ko woon def.
Waaw. Dañuy def lu ñu war.
Loolu moo andi lii am keroog. Mais di ko ñaawlu parce que amul benn loi ci Sénégal bu mën a may doomu aadama muy xañ moroomu doomu aadama mu génn.
Waaw.
Bi ci des nag mooy jàpp gi ñu jàpp ñoom Déthié Fall, ñoom
Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara ak ñoom Guy Marius Sagna.
Waaw.
Loolu nag na ma ñëpp déglu ma leeral, parce que nekkul lu dul maanaam continuité ci xeex bi Macky Sall di xeex Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Dafa xeex liste nationale bi ba mu jeex.
Waaw.
Mooy tëj na, yàq, dàq na Sonko ci élection yi, dàq Malick Gakou, dàq Déthié Fall, dàq ma nu mu tuddati Aïda Mbodj, dàq ñëpp, may mën a busa soxna si madame Fall mi nekk Pastef, ñun ñëpp ay Bassirou Diomaye Faye, ñi baaxoon ci opposition bi ñëpp mu éliminé leen.
Waaw.
Ak ñoom Cheikh Bamba Dièye ak ñëpp rek, Moussa Tine ak ñëpp.
Waaw.
Léegi nag mu des nag département par département. Macky Sall nag décrété xeex boo xam ne ci département par département la jëm.
Waaw.
Cheikh Abdou Bara Dolly mooy tête de liste département Touba.
Waaw.
Ahmed Aïdara mooy tête de liste département Guédiawaye. Guy Marius Sagna mooy tête de liste département Casamance bi. Mame Diarra Fam mooy deuxième tête de liste département Pikine. Ak Déthié Fall moo nekkoon seen moo nekk mandataire coalition bi.
Waaw.
Donc kon ñii ñëpp bu fekkente ne da nga leen a jàppandoo, lii bu dul xeex ab liste lan la?
Doy na waar xeex ab liste la de.
Maanaam lii bu dul xeex ab liste lan la tudd?
Waaw waaw.
Mënta tudd lenn lu dul xotti liste yi, xeex leen.
Xotti liste. Waaw.
Li am solo mooy jàpp nañ fi Idrissa Seck le 19 avril.
Waaw.
Bu yëggut bi Barthélémy Dias di wuy ji ci mois de janvier bii jàll, jàpp nañ Sonko, jàpp Khalifa Sall, jàpp Malick Gakou, te teewut dañ leen da bàyyi ca saasa.
Waaw.
Homme politique bu ne jàpp nañ la fi. Bu yàggut ba ci bi ñuy marsal Cheikh Omar Diagne mii, Karim Xorom Xaq ak ñoom Dame Mbodj def nañ fi marche boo xam ne dañ leen ko interdit, dañ leen a jàpp, ñoom dañ leen a yóbbu ba boore bari ñu sànni leen fa, mais kenn nekku fa di leen àtte.
Waaw. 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 Waaw.
Fan nga mas a gisee ay homme politique yu woote am marche dong dong participer ci marche képp, te sax demuñu fañ doon marché, nga jàpp leen ne da nga leen di yóbbu jugement, di leen juger?
Waaw.
Loolu période bii la, mooy élection yi ñu jëm. Yitteem mooy jàpp leen pour galgal leen ba xaw leen a yàqal ci élection yi ñu jëm. Loolu mooy yitteem. Loolu nag dafa am seen sanjoogu loo xamante ni dafa ma naqari trop, mooy Macky Sall su mënee jàpp ay nit di leen juger loo ko tëjlu, requête boobu maître Abdoulaye Tall doon dugal pour affaire kii bi rejeté nañ ko.
Waaw. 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 Rejeté nañ ko.
Gis nga keroog démb biñ ne dañuy juger ñoom Déthié Fall, dama ne sama soxna kenn du leen juger tey, dañ leen aj, parce que xam naa ne Macky moo leen tëjlu te kontaan a gut. Yaa ngi dégg? Te ma ne ko bu ñu leen ajee balaa marche ñoom Sonko bi, dañu bàyyi marche bi jege ñu bàyyi leen pour wane ne léegi gis ngeen jàmm am na, bàyyi nañ ñu doon jàpp ba pare ñu ngi nii di marche, dañoo bëgg dañoo bëggul jàmm. Technique boobu la. Gis nga dañoo xëy ñu ne non amuñu saal, aj nañ ko léegi la 27.
Waaw.
Bu ñu leen bàyyee la 28, la 29, ñu ne ku marche ñu ne ñi bëgguñu jàmm. Technique boobu la. Damay toog sax man di leen liir di leen gis nii. Gis nga nag Sénégal dafa am loo xam ne dañ ko war a waxtaane te muy dëgg.
Muy lan?
Sénégal koo wax mu ne dëgg amu fi, yoon amu fi, waaye li ñu xañ yoon kenn du ko wax parce que ñëpp ko ragal a wax.
Waaw. Muy lan?
Gis nga boo demoon tey jii Donald Trump bi mu ñàkkee toog Maison Blanche boobu ne moom du génn du génn palais bi, ñu wax ñu ne du génn.
Waaw. Waaw.
Bu amoon juge bu bon da koy fay ay milliards, mu ne ko waaw am na article sax bu wax ne nangam ak nangam toogal. Su ko defee mu nekk loo xamante ne day dagan. Boo demee fii Macron barki démb gagné, dem na élection législative présidentielle, premier tour, deuxième tour.
Waaw.
Xam na ne Mélenchon mii sonal na ko, te buñ demee élection législative dina demee nii mu demee. Mu gis ko xam ko.
Waaw.
Su fekkoonte ne fi Macron gis na France juge bu bon, da koy fay mu fexe ba ne ko Mélenchon yow kat saw kayit baaxut, wala da ngaa doublé, wala da ngaa nangam, wala da ngaa nangam, wax ba tëj ko ba téye ko ba du bokk. Xel xalaatut maanaam mag mela maanaam nit ku bëgg a bokk ci élection France wàccoog yoon ñu naan la fii la dugg ak fii la jaar.
Waaw.
Dégg nga? Bi mu demee ba bañ gañe ko élection yi jàll nga xam ne dafa am majorité relative.
Waaw.
Su fekkoon ne juge bu bon am na fa, da koy fay na ko essentiellement note yi wala essentiel PV yi jóge ci bureau de vote yi.
Waaw.
Waaye dafa xool France ba xam ne France amul juge bu bon, looloo tax Macron mënu ko. Fii ci Sénégal nag maanaam Macky Sall ku mu bëgg a tëj da lay tëj, te ku mu bëgg a tijji da lay tijji, te Macky Sall mënta tëjum picc, mënta tëjum picc.
Waaw. Ah.
Bu dul dafa ger ab juge teg ko ci wetam di ko fay mu koy defal li mu bëgg. Looloo tax Macky Sall mën a tëj ñi muy tëj di leen tijji. Te sénégalais yi dem nañ ba xamal ko seen bopp ba ci suñ kilifa diine yi.
Waaw.
Macky Sall kum jàpp maanaam dañuy romb juge bi nii ne ko yow doo ci dara, dañ laa jënd fay la képp ak al toppe nga. Dem ca Macky Sall daan ko bàyyi ko waay. Bu Macky nee waa dinaa ko bàyyi, après daal di manipuler juge bi, juge bi bàyyi.
D'accord.
Kon loolu dafay wane ne Sénégal maanaam juge yi ak procureur yi ak magistrat yi ñoo yàq réew mi.
Waaw. Ñoo yàq réew.
Ñoo ko yàq. Waaw, ñoo ko yàq.
Juge yi.
Parce que gis nga Sénégal dañu man damay faral di théorie ne boo baaxee te nekk ci dëkk bu justice ba baaxut, sag baax gi du baax.
Waaw.
Parce que justice ba dana la bonaaleel.
Sa baax gi du baax.
Soo bonee bonal ba gën a bon. Macron, Donald Trump, ñoo Macky Sall dong nga yem, ay politiciens lañ rek.
Waaw.
Macky daa nekk ci biir juge yu bon mën a appliquer li muy def. Ñoom Macron nekk ci juge yu baax mënuñu appliquer seenu mbon. Dégg nga?
Waaw.
Kon nag ñun dëgg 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 problème bi du Antoine Félix Diome, du kenn, magistrature yi la.
Ah.
Te magistrat yi
Waaw.
su fekkoonte ne député dañoo tooñ dañ naan cell, bu élection yi jotee ñu folli la. Dégg nga? Suñ gisee ku baax ñu fal kooka. Président bu la fiy fontoo 2024 bu la neexee nga folli ko, falaat keneen.
Waaw.
Am nañ yoon ci ñoom. Magistrat nag ak juge yi fi nekk, magistrature bi ñun mënuñu leen a folli, mënuñu leen a fal.
Waaw. Waaw.
Amoo foo mën a jaar ba wax ak ñoom.
Waaw.
Liñ lay def amul compte buñ la ci rendre. Fexe nañ ba duñ dugg kaso, fexe nañ ba kenn du leen pelent. Maanaam ba pare toujours ñi ngi jàpp dëkk bi di ko jalgati. Fi mu ne bëri mbirum Adji Sarr ak Sonko, bu fi juge bu normal, bu fekkoonte ne juge bu baax am na Sénégal, benn bu Adji Sarr ñëwee da ko naan hey waxoo dëgg demal fooyi.
Waaw. Waaw.
Wala bu Sonko naan non dañ may kompaloo nangam, ñu ne ko demal, boo demee juge baa nga fa, boo demee lu mu wax ñu dégg. Kon kenn du dee.
Déedéet.
Waaye xam guñ xam ne juge bu baax amu fi, looloo tax nit ñi gënal seen bopp di faj ba dee ba 14 dee ci. Bërki démb lii fi am justice juge bu bon a ko def.
Lan fi?
Kon lii mooy ñett ñii dee bërki démb.
Ah.
Te Sénégal bu fekkonte ne juge, dama ne la Sénégal ñun justice dañoo yëgoon ne du ñuy xar du ñuy bëy.
Ah, juge bi moo ko def.
Dem dajaloo tëgg ay constitution ngir bañ a nekk xar bañ a nekk bëy.
Waaw.
Doo nekk ay doomu aadama. Biñ leen falee nag ñoom dañoo dem ba jàppee ñu ay xar, jàppee ñu ay bëy. Parce que bu 14 personnes mënee dee Sénégal daaw, tey jii 3 fekk si waat leen ba 4, muy 17 personnes, 18 personnes yu dee.
Waaw.
Amul jugement, amul kuñ jàpp, amul ku ñuy àtte, amul ku ñuy joxañ. Léegi daal Sénégal da ngay dox dox ñu fetal la nga daanu dee, ñu gas suul comme aw bëy wu dee.
Waaw.
Su fekkee nag léegi noonu ay bëy lañ, ñun mérito wuñ ay am ay juge ak magistrat.
Déedéet.
Il faut kon ñu xam ne ñoom nañ nekk ay nit, jàppe ñuy nit, wala ñun am na lu ma xalaat man. Waaw, am na lu ma xalaat de.
Loo xalaat? Loo xalaat? Waaw.
Démb bi ñuy tëgg bool yi man xalaat naa.
Waaw. Waaw.
Gis nga magistrat yi man damaa bëgg a woote ab bëccëgum ñaan Yàlla.
Waaw. Bëccëgu pour ñaan Yàlla ci ñoom.
Ñaan Yàlla ci ñoom. Ñaan Yàlla kay mooy joxe tabat yadaa yi, maanixo yi, musilu yi, bax-baxaa yi, warada yi, fa boxitale si kafara yi, jalaal yi, def ci dog yu foor yoo xam ne xam nga lu ñu ciy ñaan Yàlla. Bépp juge bu nekk Sénégal gii di lekkub ger, di lekkub neexal, di làqatu ci Macky Sall, di jéem a seere carrière bay jël li askan wi moom nga di ko delloowaat, wala daal juge boo xam ne la nga waatoon ci ni ko statut magistrature jàngalee ca article 9 booy dugg waat ga nga waat, article 10 ñu bind ko ci PV boole ko ci say këyit nga xam ne yaa ko waat.
Waaw. Waaw.
Yaa waat ne du ma def mukk loo xam ne dana wute constitution bi, lépp lu may def sama intime conviction laay def, kenn du ma jënd, kenn du ma ger.
Waaw.
Yaa ko waat de, ñu bind ko ci PV dugal ko ci sa dossier. Képp koo xam ne am magistrat nga fii ci réew mi te la nga waatoon nekkatoo ca, Yàlla na la Yàlla xalak.
Waaw.
Alkaanay xol, alkaanay xel, alkaanay yaram.
Ah.
Waaw, bu dee da ngay dem ci Macky Sall mu lay joxub xaalis ngir moo tax ngay jaay suñu askan, alal jooju Yàlla na ci sa càngaay bokk.
Waaw.
Nañ ko ñaan Yàlla.
Ah.
Oui, bu fekkee Macky Sall da lay joxub xaalis nga di ko denc naan boo ëllëgee samay doom lekk ko, bu njaboot gi tekk Yàlla boo ko fekke.
Waaw. Hmm.
Waaw, juge bu bon loolu lañ leen war a ñaanal nag, parce que billaahi saa jóogu bu siis yëpp jaaree yoon, Macky Sall gën a jub aw ab régal.
Waaw. Hmm. Ñaan. Waaw. Hmm.
Fan lay jaar ba jalgati?
Waaw, dëgg la de.
Ah, bu fekkente ne juge yi dañuy dem ay carrière la ñuy seesa bëgg a dem ay cour suprême ak ay conseil constitutionnel, loolu lañ bëgg, moo tax ñu dem ne yàcc yàccaaral. Yow defe nga ne article 22 lim wax mooy ab magistrat wërta politique.
Waaw.
Même bu fekkonte ne dafa dem ba génn ci magistrature bi sax amul droit politique. Antoine Félix Diome lim nekkee ci réew mi du politique.
Waaw waaw.
Ah, bërki démb bi mu pertee fii meeru Khombole gi, kan moo fa nekkoon?
Doy na waar.
Ah, politique la def bay naaw.
Waaw.
Ah, defi miti nag lu ne mu dugg ci tey jii, te loolu yoon da koo tere.
Mhm.
Dégg nga?
Waaw.
Il faut ñun maanaam magistrat yi bu doon soxoruñ nag, soxoruñ bënuñu, bu doon tane lu ñuy wate la, ñu bàyyi ba wate yee ñëw.
Waaw. Mhm. Waaw. Mhm.
Bu doon ko ñuy dàq la, ñu dàq leen. Yaa may dégg?
Mhm.
Bu doon lu ñuy dàq ñu dàq leen, bu doon lu ñuy wate ñu wate ko, bu doon luñ mën a bindi leetar ñu defu PV dem yóbbul leen ko.
Waaw. Waaw.
Mais ñun dañ leen a fal, ñu nekk fi di taal réew mi, di rey askan wi, ba pare buñ ñu reyee dara duñ ci fekk, di lekkub ger, di lekkub neexal.
Mhm. Mhm. Hmm.
Ñi ko ciy def, ñi ko ciy def, Yàlla na leen dañuy man de danaa ko joxe, xaw ma nit ñi danañ ma gëm niñ gëmee Sonkoom déet, waaye danaa joxe doog ñu toog ci genn bëccëgug àjjuma ñaan ci suñ borom magistrat bu fi nekk te jub te nekk ca la nga waatoon, Yàlla na la Yàlla dëgëral, Yàlla na la Yàlla may jàmm, la ngay jëlee ci askan wi Yàlla barkeel ko.
Waaw, ñi koy def. Waaw. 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 Hmm. Waaw.
Waaye magistrat bu génn ca la nga waatoon di lekk ger, di lekkum neexal, di jël ay décision politique, Yàlla na la Yàlla xalak.
Mhm. Alak.
Waaw, loo amee ci li ngay trian, boo ko jëndee oto Yàlla na daanu, boo ko takkee jabar Yàlla boo ci man dara.
Mhm.
Barke Seexul Xadim, loolu moom boo ci man dara, billaahi wallaahi, ndax alal loolu dong lañ koy doyee.
Boo takkee jabar nga ne Yàlla boo ci.
Gis nga Sanjoogu, nañ wante dëgg, dafa am loo xam ne Sénégal koo wax ma ne ñemewu ma ko wax, man de danaa ko wax.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dëkk bii justice bi day politique, loolu mooy dëgg.
Waaw. Mhm.
Décision bii CEDEAO ñu jël léegi, maanaam benn yoon boo xam ne magistrature bi dara dana fa jóge lu arrangé wut APR doo ko gis.
Waaw. Mhm.
Buñ demee ba nangu am naan liste suppléant ak liste proportionnelle di ko valider, xam nga ne loolu kenn loolu maanaam dem mitinu APR sax moo ko gën a politique.
Mhm. Waaw. Waaw waaw.
Sol marron bees dem mitin looloo ko gën a politique. Ñoom dañoo politique, ñun nag mënuñu ci yéen dara.
Mhm. Mhm.
Waaw, dara mënuñu ko ci yéen.
Waaw. Mhm.
Waaye nag ñun menacé wuñ kenn, demuñu ko kenn di ko dóor, waxuma loolu. Karuñu otop kenn, waxuñ ma loolu.
Mhm.
Saagawuñ kenn, waxuñu loolu. Waaye Yàlla nag moom kenn moomu, kenn mënuñoo tee ñaan siis yu bon yi nekk ci réew mii suñ borom alag leen.
Waaw. Yàlla alak leen.
Waxuma ay alag yii de, Yàlla moo leen xàmmee, xam leen, xam ña ca jub ak ña.
Ban façon alak? Xam na, waaw, Yàlla moom xam na leen, waaw.
Yàlla xàmmee na leen, xam na leen, xam na ñi ci jub ak ñi jubut.
Mhm.
Ñi ci jub Yàlla na leen Yàlla dëgëral, waaye ñi ci jubati Yàlla na leen Yàlla teg alkanay yaram ak alkanay xol ak alkanay jëmm joo xam ne maanaam da leen di topp ba seen biir bàmmeel. Maa ngi koy ñaan ci doole Sëñ Tuubaa te danaa ko def ak bëccëg bu dul àjjuma suba ji sax di jee, parce que lii dafa yomb trop.
Topp leen ba seen ah
Nekk fii sëñ bi signé waat ne am magistrat nga, ah, làqatu ci ginnaaw ab état, lépp luy rey askan wa ak di delloo gannaaw askan wa, buñ ko wootee nga ñëw signé leen ko dem toog.
dafa yomb. Waaw. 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 Mhm.
Te bu ñu waxee nga naan ñun ay kilifa lañ, dañoo méngoo. Barke Alxuraanul karim, bari na fii magistrat yoo xamante ne buuju maan yi leen gën 100 000 yoon, ñoo leen gën ci réew mi, parce que buuju maan bi mu ñàkkee dem na ca mbalit ma di wut lu mu lekk.
Buuju maan.
Mais ki nga xam ne daa tiim ñam wu dagan ba noppi préféré lekk médd, kooku buuju maan la gën a gore.
Waaw waaw waaw. Waaw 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 waaw.
Billaahi wal kitaabi, am na ñoo xam ne ñu ngi fii di agressé xaaju salaire magistrat yi, buñ ci jotoon duñ agressé kenn.
Mhm. Waaw.
Te magistrat yi ñu ngi jot li ñuy jot ba noppi di agressé loi bi bis bu nekk. Te li ma wax ni kenn du ko dindi.
Journée ñaan alak.
Sur na ñaan alkanay siis yu bon yi nekk Sénégal dañ koy def, parce que bu tëggum bool boo demee ba am lu mën a régler, ñaan Yàlla am na lu mën a régler.
Subhanallah. Waaw.
Te Sénégal billaahi bu justice bi jubee Sénégal jub, bu justice bi dëngee na sëñ Mountakha nekk premier ministre, sëñ Mbaye Sy Mansour nekk président, kenn mënta doxal réew mi tant que ndax lépp ci justice bi la waat.
Waaw. Mhm.
Voilà, il faut ñoom ñu honnête, ñi ci honnête dee ñi suul leen, ñi ci honnête nekk fi di doxal.
Waaw. Dee.
Waaye sëñ bi dëkk bi lañ koy foye non.
Subhanallah. Cheikh Bara Ndiaye.
Li tax ñu war Sanjoogu li tax ñu war a dee wax naa ko.
Waaw. Mhm. Mhm.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga lu tax loolu war a am?
Mhm.
Ma juge bu honnête lu tax mu war a dee xam wax naa ko.
Mhm. Waaw.
Ñun ñu ngi ñuy rey.
Waaw.
Décision politique yi ñuy jël ci suñ kaw dong la jëmaat.
Waaw. Waaw, dëgg la de.
Troisième mandat Wade, ab juge ko defoon.
Waaw.
Ñaata nit a dee?
Wallaay.
Ah, lépp loo mën a jël ci Sénégal tey jii, ab juge koy def.
Dëgg la.
Juge bi nag la tax askan wi dañ ko wàññiwaale mooy doo ko gis, doo ko dégg, doo wax ak moom. Moom daal day ñëw jëlu kayitam ne xoos xoos dellu fa mu nekkoon.
Waaw.
Dégg nga, réew mi takk di boy, gone yi dee, ñiy wax naan Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, ñoom ñu ne xew. Man nag waxuma ak Macky Sall.
Waaw.
Juge yu bon yii laqatu ci ginnaaw état di politique. Billaahi wallaahi, man danaa woote bisub ñaan Yàlla.
Bisub ñaan.
Boo xam ne kay moom turi Yàlla yu tàng yi woote fitna ak di metital ak jinne yeeg rawaan yu bon yeeg xuddaam yu bon yi.
Fitna. Jinne yi, jinne yi bu leen ci boole Cheikh Bara.
Yépp a ciy bokk.
Déet.
Takkatoo, mais ku baax bokkoo ci.
Waaw.
Man magistrat bu baax bi waxuma ko.
Déet. Jinne yi seen kii day ëpp.
Magistrat bu baax bi, kooku Sénégal mënu koo fay. Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Lu mu am Yàlla na barkeel, Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Mais magistrat buy jaay askanam, di jël décision yoo xam ne suñ gone yaa ngi nii di dee ci mbedd mii.
Waaw.
Ah, te Sénégal koo seen mu koy tàkk, mu koy taal, dëkku fi.
Waaw. Jaajëf.
Antoine Diome ñii di taal, Antoine Diome ñii tey nga xam ne coow lépp ci kawam la jóge, ñaari doom ña nga bitim réew.
Waaw. Dëgg la.
Moussa Fall mii benn doom la am, ma nga bitim réew. Doo ci gis kenn koo xam ne sa doom a ngi taxawaalu ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ñoo fi nekk nag di jël ay décision yoo xam ne suñu doom yi di dee ci àll bi, ñu mel ne ay béy sëñ bi. Man loolu dama koy toog ba mu yàgg ma koy jooy.
Waaw.
Nit nan lay deewee? Amul enquête, amul kuñ jàpp, amul kuñ ciblé, gas daal suul, ñëw toogaat naan ku ci dee yaa perte. Luy loolu?
Waaw, xam nga loolu kenn mësu koo gis. Doy na waar de.
Ah, fii na nag waa waxatee ñu dagg TikTok naan sëñ bi daa soxor. Soxoruma de.
Waaw.
Barke Seexul Xadiim Mbàkke, maa gën a laabir ñëpp. Waaye dama ne am na loo xam ne dafa yomb.
Waaw.
Ñun danoo demoon jàngi leneen, ñoom ñu jàngi leneen.
Journée ñaan alak ji.
Lañ man ña ngi koy tappale luñ man.
Waaw. Waaw.
Ñun nag kenn mënuñoo tee ñaan Yàlla moom. Te danaa ko woote de. Bi daay wala sëñ daara yëpp nañ ma déglu.
Di nga woote. Kañ ngay woote?
Danaa ko woote, sëñ daara yi nañ ma déglu rek.
Sëriñ daara.
Loolu dafay jar ñu def dog yi ba noppi.
Dog yi.
Parce que ñun ay wif ko la ñuy defar.
Yaa ngi organiser dog yi kon.
Waaw, wif ko kay.
Waaw. Nga ne allahuma la.
Allahumma Yàlla, yow mi nga xam ne yaa xàmmee tey fal di folli, tey rey di dundal, képp koo xam ne dangaa ñëw ci buntu suñu buntu buur yii tey, ab magistrat bu waatoon ne doo lekkub ger, doo lekkub neexal, nga teggi la nga waatoon di dimbali Macky Sall ci loo ko wërta dimbali, Yàlla na la Yàlla xalak.
Waaw. Yaa xàmmee juge bi. Waaw. Tey rey di dundal. Képp koo xam. Buntu bu. Waaw. Waaw.
Loolu moom dañ koy ñaan, kenn amu ci garab.
Ala la. Jërëjëf Cheikh Bara borom alak nga xam ni fas yéen juge yi bu yeboo ngeen moytu Cheikh Bara balaa muy ñëw ak dog yi. Dog yi day nekk ay missile yoo xamante ni bii di nga fi gis juge bu takk jabar du ca man dara, jabar ji di ko kii naan ko fi mu toll nii. Loolu Cheikh Bara nag loolu nag mu ëpp na. Waaw, non non non, parce que tamit waaw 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 boo ko jariñoo xam nga loolu day metti yow Cheikh Bara.
Dama ne waxuma loolu de, dama ne boo sàccee xaalis takk ci jabar, Yàlla boo ko mën dara. Boo sàccee boo lekkee ger jënd ci oto, Yàlla na daanu.
Waaw, xam nga subhanallah Cheikh Bara jërëjëf.
Boo lekkee ger denc ko naan da nga koy dunde, Yàlla na nga ko sàngoo ci bàmmeel.
Waaw, macha Allah.
Boo denc, boo sàccee xaalis ne boo lekkee ger, li ma wax daal leer, li ma la boo lekkee ger denc ko ci sa compte naan samay dooma koy dunde, Yàlla na Yàlla boo fekkee doole ba.
Cheikh Bara temps bi jeex na. Cheikh Bara tey waaw jeex na. Waaw, macha allah, jërëjëf Cheikh Bara borom.
Barke Seexul Xadiim.